Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.
Mbokk jullit yi, ñoo ngi sant sun boroom tabaraka wa taala, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di baalu àq jullit ñépp, di leen baal àq, di ñaan subhaanahu wa taala mu jéggal ñu ñépp. Ñoo ngi bàyyi ko ci jaamu Yàlla gu ama am solo, muy weeru koor. Ñu génn ca di tàbbi ci weer woo xam ne moom la ñuy tudde korite ci wolof, waaye ñu koy wax weeru sawaal. Weer woowu nag dafa mel ne su tàbbee mooy weer wi ubbi weeri aj Màkka yi. Ajug Màkka mooy weer wu ko ubbi, ndax fan yu néew rek lu bari ci jullit ñi daañu waaj jëm ci ponk boobu nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala teg ci kaw jullit ñi muy farata, jaar ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy ponk bu ama am solo ci lislaam, ndax lislaam kat juróomi ponk rekk la am. Leneen lu ca waay dolli yaa ko ca dolli, waaye ki Yàlla yónni woon moom weesuwut juróomi ponk yooyee. Ba ca njëkk mooy nga gëm ne Yàlla rekk mooy Yàlla, kenn du Yàlla ku dul moom. Nga lënkale ko nag ne moo yónni ndawam lu tedd loolu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ponk ba ca jiitu. Su ko defee nag, boo ko xasee wax ba fas ko ci xol, la ca des nag mooy pratiquer. Mu andi julli nag teg ci sa kaw, muy ñaareelu ponk ba, muy lu am solo loo xam ne képp koo xam ne xas nga dugg ci lislaam ba di ko taxawe, du la wàcc mukk. Lenn lu ne manees naa am ngàntul def ko ci ponk yi ba mu des julli moomu. Fii yëg yaa ngi koy man ci yëg ne ruuxu mi ngi ci yaram wi, danga koo war a def ak noo ko war a defe. Boo ca bàyyi koo nga ñëw ci weeru koor wii nga xam ne ci lañ bàyyi koo, muy ñetteelu ponk yi. Ba ko ñeenteel ba ca des nag mooy aj Màkka, mooy ñeenteel bi. Ci la ñuy toll nii ci waxtoom, ci képp ku ko man, ndax liman istataaha ilayhi sabila la wax, ndax ñépp mënuñoo dem Màkka, ndax dafa am ay sart, man-man war faane, kàttan war faane. Moo tax mu ne liman istataaha, waaye loola waxu ko ci julli, ndax julli moom fii yëg nit kaa ngi dund rek war na koo man ak nu mu ko mën a defe. Léegi nag comme dafa laaj financement, laaj ay dépense, laaj ay war-war, laaj ab tukki bu sori boo xam ne da ngay bàyyikoo ci dëkk jëm ci dëkk, moo tax mu wax ne ci ka ko man. Waaye képp koo xam ne man nga ko nag te sàggane ko ba defoo ko, na la wóor na boo dajeek borom bi subhaanahu wa taala mbugal rekk la lay faye, ndax ponk lislaam la. Ponk moom mooy loo xam ne soo ko defut ëllëg amoo aw lay ca borom ba, te man ko te defoo ko, bu ëllëgee ay duma rek la la Yàlla fay, wal hiyaasu billah. Ba ca tege nag mooy génne asaka. Loola it ku ko man lan wax, ndax ñëpp amuñu koo moom man koo def, waaye moom it képp koo xam ne am nga ko, ponk la bu war ci sa kaw boo xam ne farata la joo xam ne dara mënu koo wuutu. Ñu bari nag dañuy jàpp ne suñ génnee ci seen alal def ca lu baax, wala ñu génn ko yut ko sëriñ ba tudde ko li ñuy wax hadiya, mën naa remplacer asaka, waaye déedéet, loolu ñàkk dégg lislaam la. Lii Yàllaa ko farataal. Hadiya nag looy coobarewu may ko sab xarit, ndax baatub hadiya moom mooy kado ci lislaam. Lépp loo xam ne coobarewu nga may ko nit rek, loola hadiya la tudd, waaye mënta remplacer nag ponkub lislaam bii moom. Lii moom farata la joo xam ne dangaa war a xool na alal ja toll, nga dem ci boroomi xam-xam ñu wax la la nga ca war a génn at mu nekk, nga génn ko jox ko ña ko aajowoo. Jox ga it bul sàkk ñoo koy jox ak ñoo ko du jox, ña la nga war a jox Yàlla limal na la ko ci alquran, mooy alfuqara wal masakin ak ña ca topp ñëpp. Bu boobaa nag bu ca xool ma sàmb, bu ca xool diw samam noonu la, bu ca xool diw yéenewu ma ko ko, waaye yow xamal la lii loo war a joxe la rek, muy àq ju la Yàlla teg te.
Te soo ko génnewu joxe ko, su ëllëgee mbugal rekk la lay yóbbe, nga génn ko joxe ko ca Yàlla tax. Loolu mooy asaka. Kon mu mel na ponk bi ñu toll mooy ponk aj Màkka. Ñuy ñaan sun boroom subhanahu wa taala mboolem ñi nga xam ne am nan wàccaayu fas yéene koo joxe ji, sun boroom defal leen wér aku kàttan, te sun àggee ba di ko joxe it ñu def ko rek ca Yàlla tax, te yóbbuloo yóbbal bi nga xam ne moom la Alquran waxoon mooy wa tasawwadu fa inna xayra saati taqwa. Nit ki moom waxoon naa ko lépp lu muy def te résultat ragal Yàlla mujj ca rek, sun borom amul soxla ca loola. Te ragal Yàlla mooy li ngay def nga yëg ne kenn rek a ko moom ci yow, muy borom bi la bind. Kon képp kuy waaj war a joxe ji ponk boobu, na nga yëg ne ki ko santaane kenn la, te mooy borom bi nga xamante ne nii mooy benn buur, moom rek moo am kattanu ñu war koo jaamu, keneen amul kattan nga. Loola soo ko yóbbuloo bañ a lor kenn, booy jóg di ko def it àdduna bañ a jóg tax nga jóg di ko def, puukarewu tax nga jóg di ko def, yooyu yëpp bañ caa am, waaye nga def ko rek li wajhillaahi subhaanahu wa taala. Comme ni mu xewee ci ji jamono, diw aji na naa aji, wala diw def na ko, ah man it war naa ko koo def ba mu xam ne ni mu ko mën a noona laa ko mën a. Bu boobaa Yàlla moom daf cay génn, ndax lépp lu nit kiy def te Yàlla taxul rek, sun boroom moom xaniyun anil alamin, bu boobaa daf la koy bàyyee, ndax moom doylu na walif mbindeef yi. Mooy ki ñëpp aajowoo te moom aajowoowu jëm ci kenn. Kon ñoo ngi ndokkeel jullit ñi ci képp kuy jóg di ko defi, di fàttali sun bopp, di leen fàttali na nga yóbbuloo ragal Yàlla ak xol bu sell ak mucc xol bu akuk laab goo xam ne lu bari sax boo ko mënee def te kenn bañ koo yëg nga def ko, ndax nga mën a sàmmontee ngistal ga ak di wane ne def nga ko. Ñu bari fi mu toll nii suñu jógee Màkka te waxuñu leen Alaaji sax dañuy mer, te fekk loola nag moom du ca sart, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aj na te kenn mës a dégg ñu ne Alaaji Muhammad. Seydina Abubakar noonu, Omar noonu, te kenn déggu ñuy tudd kenn ci saxaaba yooyu di wax baatub Alaaji. Waaye ñun suñ réew mi dafa mel ne la kilifa gu mag waxoon di Seex Alaaji Malik radiyallahu anhu, dafa waxoon ne réew la moo xam ne aadaa fii nu diine ba fàww, loola saa buñ xëyee di ko gis. Fi mu ne lépp lu ñuy def te jiitaluñ ca aada rek dafay mel na jëf ja moom duñ ko amal solo, te fekk diine nag ak aada moom bokkuñu. Aada moom aada la, diine nag Yàllaa ko moom. Ak diinu kulluhu lillah. Diine moom waxtu woo ca séddee kenn rek Yàlla bàyyee na la loola. Waxtu woo ca séddee nit ñi it na nga yëg na la ngay def danga ca am nit ñi, waaye amatoo ca fayu sun borom tabaraka wa taala. Kon nañu bàyyi xel ci jëf yi te di ko def ci Yàlla tax, tey fàttaliku sun borom ci waxtu wu ne, ndax Yàlla kat du ko ñuy fàtte. Ndax dañuy wax ne ala bi fikrillahi tatmainul xulub, fàttaliku Yàlla ca la dalu xol ne. Waaye ñi xam Yàlla dëgg ñoom dañoo wax ne ala bi fikrillahi tasdaadu sunub, maanaam nit ki fàtte Yàlla ba di ko fàttaliku na yëg ne def na yëg ci boppam ne def na bàkkaar bu rëy a rëy, ndax danga koo wër ta fàtte ba di ko fàttaliku. Ndax waxtu wu nekk danga war a yëg ne mi ngi foogloon teg yow. Te in lam takun qad ra'aytumuhu, in lam takunu qad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraaxiboohu. Seexul Xadim wax na ne Yàlla kat boo ko gisut yow jaam bi it na nga yëg ne moom ma nga lay gis, te foo nekk ma nga teg bëtam ci yow. Kon na ngay fuuglanteeg moom waxtu wu ne di yëg ne mi ngi ci sa wet, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Koo xam ne sa buumi xol yi moo la ko gën a jege, lépp looy def war nga ko caa bàyyi xel bu baax a baax. Ñoo ngi dénk suñ bopp di leen dénk ñu ragal Yàlla te di ko bàyyi xel tey fuuglanteeg moom ci waxtu wu ne, ndax boor boo xam ne waxtu wu nekk mën naa ngëb sa ruuxu te du ca tàggu kenn te du ca laaj kenn xalaat. Boobu buur ku séq ak moom waxtu wu ne sam xel wërta dal, waroo am féexlaay nooflaay ci àdduna boo xam ne dangay ree ba xàqataay. Loola moom daa mat di bàyyi xel bu baax a baax, ndax buur bu toll ne borom bi ku séq ak moom waxtu wu ne war nga di ko yëg te di ko bàyyi xel ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Weer wi it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ci képp koo xam ne mën nga ko nga woor ci 6 fan. Wax na ne képp ku ko def mel nga ne ku woor diirub jamono. 6 fan ya nag aajuwut ci nit ki di ko toftaloo, waaye mën naa fexe ba biir weer yi balaa jeex rek mu def ko ca.
Bu wooree tey noppalu, bu amaatee fan defaat benn fan ba mat 6 fan, loola rek lañ ci jublu. Kon ñoo ngi bàyyiloo xel nit ñi ñuy fuglu borom bi ni ma ko waxe te di ko moytoo moy, ndax buur la boo xam ne kat topp ko ci la lépp ngëneel ne, wépp yiwit mi ngi ci topp ko, waaye wépp musiba mi ngi ci moy ko. Kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax suñ borom, te yitte ji nga xamante ne nii moom la ëpp it ci nit ñi te ñu jox ko àdduna, loola it ñu di ko bàyyi xel, xam ne kër la goo xam ne jër te jox jenn yitte ji, ndax barab boo xam ne dundu ga gàtt na lool te diir bu gàtt ñu ne diw jaaroon na fi, booba barab jër te jox yenn yitte ju kawe. Waaye ki mat a jox yitte barab ba ko mat a jox dëgg-dëgg mooy ëllëg, ndax àdduna kat moom kërug war rekk lañ ko tudde, waaye allaaxira nag lañ tudde kërug sax. Foofa lës di béel, bu dee ci mbégte la ca ngay béel, bu dee ca leneen it loola di wii ba faw, wal iyaasu billah. Kon nañuy bàyyi xel kër googee bu baax, te yitte ji ñuy jox fii ñu di ko ko jox rek ngir fàggoo fi yóbbal, comme ni ko Seexul Xadim waxee ci téereem boobu ñuy wax jëwartu na, axastu min dunyaahu saadi lil jinaan. Nee na man Seexul Xadim da lépp lu ngeen ma gis ma di ko fàggu ci àdduna, na ngeen xam ne ab yóbbal la bu ma yóbbuloo ëllëg, waaye sama dara fii taxu koo jóg. Loole nag la ñëpp war a yëg ci seen bopp, xam na loola it ma ngi ko royee ca sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, ku dëdd woon àdduna la, ku doya daloon àdduna la. Wax nan na dox na bis ànd ak saxaaba yi borom bu xar mu medd ñu sànni ko, mu ne gees ñi mu àndal na xanaa xar mi day medd gu medd tax seeni borom sànni ko. Saxaaba yi na ko waawaw yow yonente bi Yàlla bi, mu ne moo ne ni suñ borom soxlaa di àdduna day moo raw ni seen borom soxlaa dee seen xar mi ba sànni ko. Kon ku ne xam na ne googa kër amul solo, nañu fiy bàyyi xel bu baax a baax, xam ne jaaruwaay la. Te it ni ko benn waykat waxe ne yaa man bi dunyaahu staxil wa xarrahu toolal amal wal mawtu yaati baxtatan wal xabru sunduuxul xamal. Boroom xam-xam boobu dafa wax ne yow miy sàkku àdduna jox ko sa yitte yépp ba ay mébét yu gudd yu yaatu gàllankoor la, saa boo xëyee yaa ngi mébét rek te li ngay mébét lépp àdduna kese la. Nee na bàyyil xel ne dee de moom ci mbetteel lay ñëw, te it na nga bàyyi xel ne bàmmeel mooy keesu jëf ga. Fi mu ne li ñuy tudde trésor fii ci àdduna muy dencukaayu xaalis yi, loola du dencukaay de, ndax foo loo xam ne saa buñ yëgee ne nekkatoo mënees naa dem wëq lañ ca dencoon lépp ñuy dund séddoo ko, loola moom du ab denc. Waaye lay ab denc mooy la nga jiital ca bàmmeel, te boo fa wàccee kenn du ko jariñoo ku dul yow, doonte dañoo boolandoo woon mbooloo suul ci genn kàmb sax, kenn ku ne sa jëf rek ngay jariñoo. Kon dañuy bàyyi xel kër googee bu baax a baax, xam ne lépp lu fa nit yóbbuloowut doo ko fa fekk. Te it mooy kër gi nga xam ne sun borom wax na ne kenn ku nekk sa bopp doy na la fa sëkk. Wa yawma laa tamliku nafsun li nafsi shay'a wal amru yawma isin lillah. Bis la boo xam ne mbir yépp borom bi rek mooy ka ko méngoo, kenn amu fa lenn lu dul Yàlla. Ku fa sañ a def dara it ci kaw Yàllaa lay jox ndigal nga def ko, waaye kàddu ga genn lay doon, dossier yépp ci benn loxo lay ne, atte bépp kenn koy yor muy borom bi subhanahu wa taala. Te foofa kon lu mat a bàyyi xel la, ndax loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana woo saxaaba yi ñuy di leen jàngaloo alquran, waaye waxtu wun masaa àgg ci aaya yi nga xam ne moom yëg na ne am na ci responsabilité, dañuy daal di gis ronkoñ ji commencé sotti ko, ndax yëg responsabilité boobu nga xam ne moom la am. Am na bis muy jàngalu alquran ba agsi ba waa ji agsi ci fa kayfa isa jidna min kulli ummatin bi said wa jidna bika ala haulai saida. Te mooy yone Yàlla dafa wax ne bu ëllëgee yonente bu nekk danaa la woo ak ñama la yónni woon teg la ci seen kanam attale ak ñoom. Waaye ba mu agsee ci aaya boobu yonente bi mënatu la téye ronkoñ yi di jooy ba sikkim bi tooy xëpp, ndax yëg na kon moom am na responsabilité, ndax julli nin ko yónni woon te bu ëllëgee dana taxaw ci kanamu borom bi subhanahu wa taala randal ko compte. Ndeem kooka nag mooy randal compte suñ borom, keneen mët ta wax. Képp ku jiitey nit ak ku mën a doon, kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an rahilatihi, na nga xam ne bu bis baa da nga taxaw ci kanamu Yàlla mu laaj la la nga doon sàmm, ndax jub na wala ndax jubul. Ñoo ngi ñaan suñ borom tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, te def jàmm ci mboolem adduna bi. Fépp fu musibay tàkke Yàlla na ko suñ borom fay. Bu nu wax ne rek fii jàmm a ngi fi, feneen fu jàmm man di fu aw ay mën a amit suñ yoon nekku ca, déedéet, ndax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Kon mboolem jullit yi ndékk te aw ay di fa tàkk, nañ ñaan suñ borom def fa jàmm.
Ndax su amee jàmm kat loola mën naa la ban bokk ci, waaye bu ay wa continuer di continuer wii, mën naa dem ba musima wa laawaale ñu. Ndax adduna bi léegi benn pénc la, lu xew ca gannaaw Corée du Nord sax balaa suba Sénégal gi yëg ko. Kon nañ ñaan jullit ñi, adduna bépp rek am jàmm, sun borom taxawu jullit ñëpp te dimbali jullit ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, yaxfirullahu lii wa lakum wa li saairil muslimin.
Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informé.